Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi may bàyyi xel, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare. Tey sama kàddu tey jii, damaa jug ngir am lu ma leeral, te dama bëgg yow mi nga xamante ni bàyyi ko xel, gis nga ko, nga partagé ko ngir li may wax ki ma koy waxal man koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, te xam ne li may wax it lu wér la. Yow mi nga xamante ni nag bàyyi ko xel, gis nga ko te doon mbokkam, fexeel mu jot ci kàttanu Yàlla ko baaxam. Tey jii damaa jug ngir leeral koo xamante ni jàmbaar la lool ci yoon wi ñu ne, muy Cheikh Amar, di jàmbaari Serigne Saliou, doon ko jàmbaare lool ci Xelkom ji nga xamante ni moo jub si le 13, incha Allahu rabbi taala. Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ba booba ñu liggéeyal ko Serigne Saliou. Mu doon jàmbaar lool. Dafa am mbir mu nekk ci kawam nag te yàgg ci moom lool. Mu doon loo xamante ni dañ maa wan man ma gis, man duma caaxaan, lu wér kéng laay wax. Loo xamante ni mboolem sénégalais yépp, umma islamique bi, buñ ko déggee danañ xam ne lii lu wér la. Moo tax duma gaaw a wax loo xamante ni leerul, damay xam ba noppi toog ak moom. Lii nag dañ ma ko wan ñetti yoon, ma gisal ko sama bopp. Moo waral tey ma def ci vidéo bi ngir leeral. Dafa am loo xamante ni daf koo dal te njëkkewut ci moom. Am na ko ñuy wax Ahmed Amar, ci moom la bokk. Suñu borom dogal na ne wuy ji na. Am na doomam joo xamante ni it Yàlla dogal na ne moom it wuy ji na, faatu na. Yàlla na Yàlla dolli ci ñoom yërmande. Waaye loolu dal mbokkam moomu di Ahmed Amar, dal doomam jooju, moo naroon a ñëw ci kaw moom Cheikh Amar. Ma leer leen ko tey, wallaahi wa rabbul kaaba, wallaahi laasim, moo naroon a ñëw ci moom. Moom faatu la naroon a def, ndax soge na fi ba fi ñu toll nii may waxe ak yow nii, yaramam lu ci baree baree bari yàqu na. Mën naa ne nga xamante ni mbirum baatin moo ko fi téye. Ma leen xamal ne li ko dal noonu wàcc ci fameem ba ay bakkan dañ ci, moo naroon dal ci kawam. Beneen bi ci des, li dal ci yaramam wii du la Yàlla dogal ci moom ngir mu war a ñëw ci moom direct, déedéet. Wallaahi laasim, li nekk ci yaramam wii doonul ak màggetug yaramam. Lu ko nit def la te jaar ko ci ay mbokkam. Moom mbirum baatin ba ko fi ak i ñaan ak liggéey bu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa, jaare ko ci Sëñ Saliou, moo ko fi bàyyi. Te lii ma leen wax nii, maa ngi kitaabu ci Sëriñ Tuubaa mi ma yaakaar. Xam naa la mu doon, xam naa lañ ko def, xam naa fa mu nekk. Te billahi lazi laa ilaha illa huwa, billahi wa rabbul kaaba, mën naa koo dindi man Seck Xasida. Wallaahi laa si mën naa ko dindi.
Jeex na tàkk.
Mu doon mbir mu wér kenn moo xamante nii caaxaanuma ci. Képp koo xamante nii nag mbokkam nga wala jege nga ko, fexeel mu seetaan vidéo bi. Man Alaaji Sekk laa tudd, Touba laa dëkk, taalibeb Sëñ Touba laa, soppeeb Sëñ Saliou Mbàkke laa.
Ci ban numéro lañ la mën a jotee?
Incha Allahu rabbi taala mooy 77 489 04 66. Li may wax nag, Yàlla laa ci seet ak Sëñ Saliou mi nu bokk ma ak moom ak bëgg koo dimbali. Incha Allahu rabbi taala, jërëjëf.